Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ci partie bi jàll, gisoon nañ naka leen sansalam gàddaayee génn fii di Màkka ñëw Medine, jafe-jafe yi mu àndaloon ak waa Xuraysh ni ñu bëggee woon a jël bakkanam ak ni ko Yàlla borom muccalee ci loolu yëpp. Léegi nag yéen sansalam agsi na biir Medine, dalal nañ ko, commencé na di tabax li nga xam moo di état islamique bi. Waaye foofu ci biir Medine nag am na menace ak noon yu bari yoo xam ni moo la doon dundaaleel, lu ci mel ni naafiq yi, yahudi, juif yi nga xam ne dund biir Medine, waaye tamit waa Xuraysh yi nga xam ni ba léegi bàyyeeguñ ko. Léegi nag ñoo ngi ci at mi njëkk ci gàddaay yonent salam, waaye yonent salam itam des na loo xam ni war na koo jëflante ci digganteem ak waa Xuraysh, ndax jullit ñi gàddaay àndoon yonent salam am na seen alal, seen am-am ak seen moomeel goo xam ni bàyyi nañ ko biir Makka, yéefar ñi daat ko jël ci doole. Léegi nag yonent salam jot na mu delloo si alal jooju. Ci loolu nag ci la xare Badar, taxawaay bi gën a màgg ci yoon islaam, di juddoo, xare bi njëkk ci diggante baatub neen ak baatub dëgg, taxawaay boo xam ni mi ngi amee woon bés ndigi tey di 17 ci weeru koor wu tedd wi. Mu nekkoon bés bu màgg boo xam ni Yàlla boroom war na ci ay xar baax dëgg, jàppale jullit ñi ci ay kéemtaan. Malaayka yi ci bés boobu dañuy wàcc ngir xare ànd ak jullit ñi ngir jàppale leen. Waaye tamit jullit ñi ak ni ñu tuutee lool ci seenub lim ak seeni matukaay, Yàlla boroom leen di may ndam ci kaw yéefar ñi nga xam ni ñoo leen ëppoon ab lim, ëppoon leen am matukaay. Lan moo waraloon xare boobu di xare Badar ak kéemtaan yan moo ci am, waaye tamit naka la xare bi demee woon ba jullit ñi am ci ndam? Loolu la ñuy gis ci partie bi. Yonent salam ginnaaw bi muccee ci waa Xuraysh, gàddaay daal di ñëw biir Medine, ñu daal di koy teral, daal di koy ganale foofu ci biir Medine. Mu commencé nag daal di tabax ponk yi nga xam ni ñooy taxawal ci diina islam. Mu taxawal jàkka foofu ci Madina, waaye jamono boobu am na jafe-jafe yu bari yoo xam ni doon na ko dund, lu ci mel ni noonam yi nga xam ne ay juif lañ, maanaam ay yahud lañ doon dund biir Madina, waaye tamit naafeq yi nga xam ni duñu ay yéefar, duñu ay jullit, ak noonam yi nga xam ne ñooy sang Xuraysh yi nekk biir Màkka gi mu jóge. Te jot na nag mu jëflante ak benn bu nekk ci ñoom. Benn ci jafe-jafe yi gën a mag Yonent salam amoon nag mooy ñi nga xam ñoom la ñuy wax al muhajirun. Muhajirun yi, bu ñu ko waxee, moo ñi àndoon ak Yonent salam nekk ay jullit, jóge Màkka daal di gàddaay ñëw Medine. Bu ñu waxee ansaar nag mooy ñu ko dalal biir Medine. Muhajirun yi ñoom dañoo gàddaay bàyyi seen alal, seen am-am foofu ci Màkka, yéefa ñu daal di koy jël. Biñ ñëwee Medine nag yoruñ lenn loo xam mën nañ cee dund, amuñ tam fenn fuñ dëkk, ndax àndaale wuñ lenn ci seen alal. Ci loolu na Yonent salam ci lay doxal ak mbokk ci diggante waa ansaar ak waa muhajirun. Maanaam ci gàttal, képp koo xam ni bokk nga ci waa ansaar di dund biir Madina daal dalal Yonent salam, xamal ni kat dafa war ci yow nga xaaj sa alal ci digg bi jox ko kenn ci waa muhajirun, muy ñi nga xam te ne ñoo jógee Màkka gàddaay ñëw Madina. Boo amee ñaari soxna, da ngay jël benn bi jox ko benn bi. Soo amee tamit 200, jël benn téeméer bi jox ko benn téeméer bi. Soo amee ñaari kër itam, nga jël benn kër jox ko, jël benn kër. Mu nekk stratégie boo xam ni moo tax muhajirun yi nga xam ne ñoo jógee Màkka mën a dund biir Madina ci jàmm, mën a am ci luñ jàpp. Jamono boobu na Yonent salam soxla woon na daal di delloo si alal jooju. Ci noonu Yonent salam dafa amoon ay nit yoo xam ni da leen daan teg ci kaw doj yi ngir ñu yëndu ñi nga xam mooy waa Xuraysh, di xool seen convoi yi fay romb di dem Sham ak di ñëw, di yëngatu ci wàllum njaay ak jënd. Mu am bés nag foofu ci Madina, Yonent salam kenn ci nitam yooyu daal di ko indil xibaar, xamal ko ni kat waa Màkka am na seen benn convoi boo xam ni mi ngi jógee Sham dellu si jëm fi nga xam moo di Màkka. Convoi bu mag la boo xam ni ñi ngi yor ci ay gileem lu bari lool, yor njaay mu bari lool itam, te li koy gàdd ci ay nit bariwul lool. Yonent salam daal di xam ne lii kat occasion la ngir ma daal di dogaale ci yoon bi, daal di nangu li ñu yor ngir mën a delloo si alal jullit ñi nga xam dañoo gàddaayoon, ñu nangu seen alal ci doole. Convoi boobu nag ku ñuy wax Abu Sufyaan moo ko jiite woon. Yonent salam ci lay woowaa Medine yépp ñu ñëw, mooy muhajirun, waa ansaar ñëpp, xamal leen ni kat am na convoi boo xam ni mi ngi ci yoon bi jóge Saam jëm fi nga xam moo di Makka, yéefari Xuraysh yi ñoo ko moom. Daal di leen di xamal ni kat faaw ñu dogaale leen ci yoon bi, ndax seen alal képp moo ci nekk, ngir ñu mën koo delloo si waat. Booba na Yonent salam yéene bi mu am mooy génn ànd ak ñenn ci jullit ñi, daal di dogaale li nga xam te ni moo di convoi boobu, daal di nangu seen marchandise yooyu ngir delloo si lenn ci alal yi nga xam te ni dañoo gàddaayoon jóge Màkka ñëw fii di Medine. Ci la Yonent salam daal di génn Madina fas yéene dogaale li nga xam te ni moo di convoi boobu, ànd ak mbooloo moo xam ne ñu ngi tolloon ci 313. Li ñu yoroon ci ay matukaay ak ay warukaay nag bariwul, ndax ñaari fas képp moo leen toppoon ak lenn ci ay giléem. Biñ génnee nag amuñu woon yéene jàmmaarloo ak kenn, waaye seen yéene lenn képp la woon, te mooy dogaale li nga xam te ni ñoo di convoi boobu noonu jóge foofu di Sham ngir nangu marchandise bi ñu yor daal di koy delloo si biir Madina. Waaye Abu Sufyaan mi jiite woon convoi boobu nekkoon ku neexum xel, waaye tamit ni araab yi daan def, bu ñu yoree convoi boo xam ne dafa bari giléem lool, yor marchandise bu bari, dañuy yebal ay ndaw yoo xam ne dañuy dem ci dëkk yi di xam lan moo fay xew, est-ce que am na ku leen di waaj song, est-ce que am na ku leen di waaj dogaale. Ci noonu nag ci la amee xibaar ni Yonent salam mi ngi waajal ngir daal di koy dogaale ci yoon bi. Ci la yónni benn ndaw foofu ci Makka ngir xamal leen ni Muhammad mi ngi waajal ngir dogaale li nga xam te ne moo di convoi bi ma àndal, te bés bu ko defee kat dinañ ñàkk lu bari suñu marchandise yi, ndax seen convoi boobu itam bokkoon na ci convoi yi gën a mag yi doon jógee Saam ñëw Màkka. Ndaw li ñu yónni woon, bi mu ñëwee Màkka ci la yuuxu ñëpp di ko dégg, mu ni leen Muhammad waajal na mbooloo mu rëy lool ngir songuñ ci yoon bi, te yéen waa Màkka bés boo leen seetaanee loolu kat dinañ ñàkk lu bari suñu am-am.
Ci la waa Màkka daal di waajal armée bu màgg lool ngir jàmmaarloo Yonent sallam ci yoon bi. Ci la ñu dajale lu ëpp 1000 xeexkat ak ay waruwaay yu doy ak matukaay. Mu nekkoon armée boo xam ni maazallah xajul mukk ci ko Yonent sallam ak ñi mu àndal. Ñu daal di génn Màkka nag, fas yéene dem ci yoon bi ngir daje Yonent sallam balaa muy dogaale convoi boobu. Waaye bi ñu génnee ci yoon bi, fekk na Abu Sufyaan mi nga xam ni moo jiite woon convoi bi moom nekkoon na koo xam ni ku am xelam ñor la. Ci la daal di fexe ba changé yoon yi mu naroon a aw, daal di jël weneen yoon woo xam ni fexe na ba rawale lii di convoi bi. Yonent sallam mujjul dogaale li nga xam te ne moo di convoi boobu. Abu Sufyaan ci la daal di yónnee benn lettre kii di Abu Jahlin ak sang Xuraysh yi nga xam ne ñoo jiite woon armée boobu, ngir xamal leen ni kat jëratul ngeen di génn Màkka ngir xeex ak kenn, ndax convoi bi fexe naa ba mu mucc, Muhammad kat dootuñu dogale, léegi ñu agsi Màkka. Waaye kenn ci sang Xuraysh yooyu muy Abu Jahlin nanguwul woon dégg wax jooju mukk, ndax fekkoon na mu am yéene xeex ak Yonent sallam ba jël seen bakkan. Ci la sànnee lettre boobu, daal di xamal armée bi mu àndal ni kat ak lu mën a xew, moo xam convoi bi dogaale nañ ko wala déet, mucc na wala muccul, dañuy génn ngir jàmmaarloo ak kii di Muhammad. Ci noonu ñoom ñëpp ànd ci loolu, ñu daal di génn fas yéene dox jëmale ci Yonent sallam ngir jàmmaarloo ak moom. Ci jullit ñi ñoom, Yonent sallam am na jafe-jafe bu rëy, ndax génnoon na amoon yéene dogaale li nga xam moo di convoi boobu, waaye loolu antuwul, dootul jot ci marchandise boobu, dootul delloo si lenn ci alalu muhaajiroona yi. Waaye léegi itam beneen jafe-jafe taxaw nañ ci kanamam, te mooy yëg na ni Xuraysh kat génn nañ Màkka ànd ak armée bu rëy lool ñëw ngir jàmmaarloo ak moom. Armée boo xam ne jullit ñi mënuñu woon a jàmmaarloo ak ñoom, du ci ab lim, du ci am-am, du ci matuwaay. Yonent sallam nag ci lay woote waxtaan ci jullit ñi ci diggante ansaar yi nga xam ne ñoom la fekk biir Médine ak muhaajiroon yi mu àndal gàddaay jóge Màkka, ngir waxtaan ak ñoom, laaj la lan mooy seen xalaat. Léegi kat liñ bëggoon amuñu ko, te mooy mënuñoo dogaale lii di convoi boobu, waaye tamit armée bu mag mi ngi ci yoon bi di ñëw ngir xeex ak ñun, naka lañ war a def? Ku ñuy wax Miqdaad ibn Amr bokkoon ci muhaajiruuna yi daal di jug, daal di wax Yonent sallam ni ko: yow yonent bi Yàlla bi, xamal ni kat duñ la wax mukk li waa banu Israël waxoon Moussa. Waa banu Israël dañoo waxoon Moussa bi mu leen waxee ni leen kaay leen ñu xeex, ñu ni ko déet, demal nga ànd ak sa boroom, yéen ñaar ngeen xeex, ñun moom fii la ñuy toog. Miqdaad ni ko déet, ñun moom duñ la wax loolu, bu dee sa boroom dalaa digal ngir nga xeex, dinañ ànd ak yow ci loolu, même buñ ciy dee ba jeex tàkk. Léegi na Yonent sallam mi ngi xaar kàddu waa Ansaar ñi nga xam ne ñoom la fekk biir Médine, ñoom itam ñoo ko digoon ngir aar ko. Kenn ci seen njiit ya di Saad ibn Muaz daal di wax Yonent sallam ni ko lépp loo xam ne gis nga ni mooy li gën kat, ñun waa Ansaar pare nañ ngir ànd ci ak yow. Fekk booba nag génnoon nañ Medina ba toll ci yoon bi doon waaj a dogaale convoi boobu. Yonent sallam xamal leen ni kat léegi nag jot nañu xare ak ñoom, jot nañu jàmmaarloo ak armée boo xam ne ñoo ñu ëpp fuuf ci ab lim ak matuwaay. Ni leen waajal leen kat te xam ne suba bu ñu xëyee dina dajeeg yéefar ñi te dañu xeex ak ñoom. Léegi nag guddi na, jullit ñi daal dañuy tëdd ngir dallu, ñépp a ngi nelaw, waaye Yonent sallam moom mukk ci àdduna mu nelaw. Mi ngi fanaanee julli, fanaanee ñaan Yàlla borom bi, naan ko yow Yàlla, gis nga ni mu demee, ñi nga xam ne ñoom lañu war a jàmmaarloo suba, gis nga ni ñu toll ci lim ak li ñu am ci matuwaay, ak ñun tamit suñu lim ni mu toll, am nañ gëm-gëm gu doy, waaye maa ngi lay ñaan li nga ma yàgg dikk nga defal ma ko, te mooy ndam loo xam ni ndam lu kawe la. Yàlla borom bi nag foofu day jàppale jullit ñi ci ay xar baax, ay mojizaat yoo xam ni moo leen di wan ni saa su ne mi ngi seen ginnaaw. Bokk na ci xar baax yooyu, guddi googu bi ñu tëddee, Yàlla borom dafa def jullit ñi daal di gëmmentu gëmmentu gu metti, nga xam ni ginnaaw dox bu metti bi ñu dox ci bés boobee kat dinañ mën a dallu bu baax ngir mën a jekk daal di jàmmaarloo ak noon yi. Waaye tamit Yàlla borom bi daal taw taw bu metti lool ci jullit ñi ak yéefar ñi, taw bu metti boo xam ni barke la woon ci jullit ñi ngir yombale leen seeni dox ci suuf si, waaye musiba bu rëy la woon ci yéefar ñi, musiba boo xam ni mooy waral suuf si kat mel ni ab ban ci yéefar ñi. Bi ñu xëyee ci suba ga, bés ni gi tey ci weeru koor, muy 17 fan, bés boobu ci la xare Badar di am, taxawaay bi gën a màgg, bés bi nga xam ni mooy wane ëllëgu islaam ba faaw, bés bi nga xam ni ci la dëgg ak fen di xàjjaloo itam ba faaw. Abubakar nee Yonent sallam guddi googu nelawul benn yoon ndax ñaan gu métti gu mu doon ñaan Yàlla borom bi, ba kaalaam gi sax da doon wadd ndax ñaan gu yàgg. Xare bi naka lay demee? Jullit ñi kat ñi ngi woor, naaj bi tàng na lool, seenub lim tuuti na, waaye tamit seen am-am bariwul, seeni matukaay itam tuuti na lool. Ci beneen côté bi, yéefar ñi seenub lim bari na lool, am nañ am-am, waaye tamit am nañ matukaay yi war. Xare bi nag bi mu tàmbalee, li ñu njëkk a def mooy jonganteb kenn kenn. Jullit ñi daal di génn ñett ci ñoom, yéefar ñi itam daal di génn ñett ci ñoom ci ñi dàqoon a xeex ñoom ci seeni sang. Waaye ñett ñi génnoon ci jullit ñi daal di rey ñett ñi nga xam ñoo génnoon ci yéefar ñi. Yéefar ñi xam ni lii antuwul, ci la ab songoo daal di am. Bi ñu songowee nag ba commencé di xeex, ci la nag doole yéefar ñi ak seenu bariwaay commencé di feeñ. Foofu itam ci la Yàlla borom bi di wane beneen xar baax. Dañoo jekki-jekki am ngelaw lu metti lool daal di am, ba ñu bari ci yéefar ñi kat mënatuñoo gis lenn ci seen kanam. Foofu itam ci la Yàlla borom bi daal di yónni ay malaayika ngir ñu jàppale jullit ñi ci xeex bi. Yéefar ñi dañoo jekki-jekki di gis ni ñi ngi xeex ak leneen loo xam ne doomu aadama. Kenn ci saxaaba yi di nettali di wax ni doon naa topp benn yéefar ngir rey ko, waaye balaa ma koy rey ma gis ni kat faatu na, te li ko rey duma ko gis. Nga xam ni ci xare boobu kat dem na ba malaayika yi bokk ci ngir jàppale jullit ñi, ndax xeex bi metti gi mu metti woon, taxawaay bi metti woon lool ci jullit ñi ak woor gi ñu woor, waaye tamit ci jamono yi ñu doon xeex. Ci xeex boobu ci lañuy rey sang yu bari ci waa Xuraysh, ku ci mel ni Abu Jahlin. Moom Abu Jahlin bi xeex bi mettee dafa demoon ba commencé di làqatu Di wut ñenn ci yéefar ñoo xam ñoo koy garde. Waaye booba ñaari waxambaane yoo xam ne ci jullit ñi lañ bokk dañoo digaale woon seen diggante ak seen borom ni kat lu mu yàgg-yàgg ci kaw àddina ñooy rey Abu Jahlin. Ndax lan? Dafa am bés ci seen kanam ñu fekke foo xam ne dafa saaga Yonent sallam. Ci lañ ñëw ci saxaab bi da Abdurahmaan ibn Awf, daal di koy laaj ana Abu Jahlin, ndax dañoo dogaale woon ak suñu borom ni kat ñoo jël bakkanam ndax lim saaga woon Yonent sallam. Ñaari waxambaane yooyu ci lañ dem ci Abu Jahlin, daal di xeex ak moom ci xeex bu metti boo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu metti, waaye mujj daal di jël bakkanam. Ñu ngi ko rey bay dëgg ci kawam ngir tuutal ko, waaye xamal ko ni itam bés bii mënul woon a ñàkk ci képp koo xam ne noonu Yonent sallam nga. Ci xare boobu sang Xuraysh yu bari ci lañ leen di faat, ku ci mel ni Shaybata, Utba, waaye tamit Abu Jahlin. Léegi nag xare bi daal dinay jeex, jullit ñi daal dinañu am ndam lu kawe lool ci kaw yéefar ñi. Fépp foo xool kat ay néew nga fi gis yoo xam ni ay yéefar lañ. Yonent sallam mi ngi taxaw di wax ak ñoom naan leen bés bii kat la ma sama borom digoon, xamoon ngeen ni ak lu mit li ngeen doon def jullit ñi, bés bii du ñàkk fi yéen. Omar ibn Xataab mi ngi naan ko est-ce que ñii ngay waxal comme faatu nañ ba noppi ñi ngi lay dégg? Yonent sallam ni ko ñii kat ñi ngi may dégg di xam li may wax, waaye ñàkk nañ kàttan ngir man maa tontu. Ndam loolu nag mooy ndam loo xam ni mooy ubbi ëllëgu islaam, waaye tamit mooy indi jafe-jafe. Ndam loolu noonu mooy waral ay xare yu bari yu am ci ginnaaw. Ndam loolu mooy fësal ni Yonent sallam léegi nag noonu bépp arab la, ndax Yonent sallam léegi dina am noonu yoo xam ni ngir mu tàqalikook ñoom dina jafe lool, muy yahuud yi nekk biir Médine, naafiq yi ak waa Xuraysh. Ginnaaw sangi Xuraysh yi ñu rey, waa Xuraysh dañuy pare ngir fayu ak lépp lu mën a jar. Yahuud yi nekk biir Médine ak naafiq yi xam nañ ni Muhammad mii am na lu mu àndal, dañ def lépp luñ mën tamit ngir jeexal woote bi. Ci xare boobu jullit ñi lu toll ci 14 daal nañ ci ñàkk seen bakkan, daal di nekk ay shahid. Li ëpp ci yéefar ñu daal di ñàkk seen bakkan, waaye tamit lu ëpp 70 ñu jàpp leen ci xare boobu. Xare bu doon wan jullit ñi ni ngëm-ngëm ak jàmbaar mooy tax am ndam, waaye du ci bërib lim wala matuwaay. Naka la Yonent sallam di jëflante ak noonu yooyu? Loolu la ñuy gis ci partie bii di ñëw. Bu leen fàtte di aimer vidéo yi, di ko partager ngir ñëpp mën cee jëriñu. Dumtum fi amaanillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.